Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaal Yàlla bu baax ci jataay bi, tey ñaan mu nangul na ko ci daraja Sëñ Tuubaa te defal na ci lu kaw njort. Ginnaaw loolu, nin ko baaxoo ayu bis gee dina waxtaanoon ci geneen wet gi. Waxoon naan dañuy tàmbalaat nañ daa def bu njëkk rek, mooy bu ñu waxtaanee ci wet gi nga xam ne mu aj ci sëñ bi, te foofa ñu ngi ci toll ci buntu tukki yoonu géej bi, rawatina mu toll ak jamono ji nga xam ne noo ngi waajal màggal gi. Waaye bee weesu daa mel ne ci loolu lañu waxtaanoon, moo tax tey dañuy waxtaan ci geneen wet gi, te mooy nag li sëñ bi indi. Ñaar yooyu gis naa ne mënta ñàkk, mooy murid yi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, mooy bu ñu waxtaan sëñ bi nag ba seen xol sedd, ñu boole ci li sëñ bi indi woon le rek ak li sëñ bi doon jàngale. Mat nay boole ñaar yooyu. Li sëñ bi indi, maa jëmmi sëñ Tuubaa daa neex ci xol boobu murid yi xëy na bu seen loolu rek la nit ñi wax, keneen koy wax leneen sax daanaka duñ la bëgg a déglu. Waaye li sëñ bi indi woon it, loolu it moom mooy njariñ li nga xam ne ci la ñuy jariñoo ci sëñ bi. Waaw, ci la ñuy xamee ni ñuy jariñoo ci sëñ bi, ci lañuy jariñoo ci sëñ bi. Kon bi ni waxtaan ci wet gi itam ñoo ngi tolloon ci buntu imaan. Buntu imaan it buñ seetloo jataay yi, ñetti jataay wala ñeent yoo xam ne def nañ ko ci wàllu Yàlla ci boobu subhanahu wa taala, ak tegtal yi nga xam ne mooy wane ne ak amam ak wàllu ngëm. Loolu nag boo gisee nu taxaw ci mooy ne gëm Yàlla mooy lépp. Waxoon naa ko, nit ki bu xasee am ngëm, lu mu mën a defaat ginnaaw ba rek faaw mu mucc, faaw mu mucc. Fi ne ki nga xam ne dafa wax laa ilaha illallah rek yem ci, defaatut lenn lu baax, donte des na ko, mënees na ko duuma, mënees na ko def lu ne ci yoon waaye faaw mu mucc, faaw mu mucc. Te itam am na sansu des na ko mën a ràmb. Ñi ràmboo ñi mas a gëm donte wenn yoon Yàlla, ñoom la ñuy ràmb. Ñi nga xam ne mosuñoo gëm benn yoon Yàlla, kooku du leen kenn du leen ràmb. Xanaa Yàlla subhaanahu moom jëfandikoo coobareem ci ñoom. Waaye bu fekkee ne mas nga gëm benn yoon Yàlla rek, insha allahu faw da nga mucc moom. Man ngaa jaar nag ci coono ak ñu di la fóota ka duma ka def mbir, Yàlla Yàlla musul ci yooyu, waaye faw da nga mucc moom. Bu ko defee nag Yàlla moom ba tey gëm ko ni ma waxoon tawfeex la, tawfeex la ju rëy, yàlla na ko Yàlla tawfeexal. Waaye mën nañu wax ne kenn ku ne ci noonu, maanaam nit doomu aadama da ko judduwaale yëg ne Yàlla am na. Loolu doomu aadama yëpp ko judduwaale. Boo seetlu adduna li muy yaatu yaatu ak dëkk yi li ñuy wuute ak xeet yi li ñuy wuute, boroom xam-xam yi maase nañ wax ci ne monsieur Fuuta gis mbooloom ay nit ñoo xam ni gëmuñu Yàlla. Moo xam Yàlla ji nag mën nañ koo def aw doj, mën nañu def ko nag, mën nañu def ko jant bi, wala ñu jàppee ko benn nit wala yu dema noonu. Waaye gëm ñàkk gëm Yàlla loolu mësta am ci àdduna bu àdduna soo ba léegi, mbooloo moo xam ne mësuñu gëmuñu dara dara ci Yàlla, loolu amut. Faaw ñu am luñ jàpp Yàlla ci ñoom. Waaw, mën nañ caa juum nag, loolu nag beneen mbir la, waaye loolu ñu jàpp Yàlla fi ne sax nag, ginnaaw jàpp nañ ne Yàlla am na ba ñu ngi koy jéem a dàkk rek, loolu fi ne mën leen a musal nag ëllëg itam. Donte loolu it lu naqare layal la wala lu kii, waaye masalan nit ki nga xam ne jàpp na ne Yàlla am na mu di ko dàkk, ak donte xam na ne maanaam daa xamut ne masalan lislaam, masalan ñu ne tey bu ñu seetloo tubaab yi ñu ci ëpp ci ñoom xamuñu ne lislaam, xamuñu lislaam, maanaam xam am na message bu agsi ci ñoom waaye boobu leerul ci ñoom, dafa lënt. Maanaam islam jiñ jot islam ju lënt la, nga xam ne lañ jàppee lislaam ak li lislaam bokkut. Ne ñooñu daanaka ku ca defut ay tojaanga yu rëy, tooñ nit ñi ray ak yu dema noonu, Yàlla mën la dimbali ëllëg, ndax maanaam ahlu fatra ci lañ leen di boole daanaka.
Lu ko suñu borom wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Te loolu lu bari la, adduna bi li ci ëpp ci ñoom amuñu maa islam ak siwut ci ñoom. Loolu nag jullit ñeeg fi ne borom xam-xam yi seetlu naa leen, borom xam-xam yi daa mel ne jëm ci tar, maanaam lislaam li ëpp ci borom xam-xam yi li ko gën a faagagal loolu ci la mooy dañoo jëm ci taral ak mettital. Loolu it daanaka kenn ku ne jaar na ci nit ki bi doog a doon gone nii ak taral da koy yomb ak bëgg révolution. Waaye loo gën a jëm mag wala Yàlla defal la tawfeex wala nga jaxasoog nit Yàlla yi nga xam ne ñooy nit tasawuf moom da ngay gën a xam ne yërmande Yàlla moom foo ko takk weesu na ko. Te Yàlla ku deful dara du la duma ci ku deful dara du la duma daal. Ki mi duma mooy ki xam ne lii dëgg la mu lànk rëy yëgug rëy ne ko fa ñukk, wala mu xam ne muy saboote Yàlla wala mu wax yoo xam ne daal ak tooñaange gu rëy da ci ne ci Yàlla xàq su borom taala. Ñooñu moom ñoo dul mucc moom. Kon jullit ñi seen yitte ji gën a rëy moo waroon doon xamle lislaam ak xamle maanaam li wér ci lislaam. Li wér ci lislaam nag Yàlla def na fi ne nii moom soo ko dee wër Sëñ Tuubaa mooy ki mujj jàngale lislaam, moom la fi Yàlla waajaloon indi ko fi mu jàngale lislaam ci anam ngam leere woon. Xam ngeen ne lislaam waxtaan nañ ko ba tey, ginnaaw yonente bi lu bari da ca dugg. Ngeen ko xamee rek, seytaane moom yonente bu Yàlla ma sa yónni da koy xaar, bu fi jógee mu jaxase mbir mi ci xel nit ñi yàq ko. Loolu yonente yépp la, Yàlla yabalaal beneen yonent. Gis nga Seydina Muhammad bi mu fi jógee itam Yàlla yonente du ñëw, waaye ay mujaddiduna la Yàlla yabal. Gis nañ wax nañ ne loolu net li boobu dama xamul fu wér gi toll, waaye wax nañ ne Sëñ Tuubaa ci mujjam gis na Iblis ci boobu ñëw na ci moom. Mu ne ko wala fii dañuy wax ne sëñ bi góor mag la ko daa tudde, am na ñuy wax loolu. Waaye li ma xamee sëñ bi laaj ko ne ko waaw looy wut sama kër gi, te moom Yàlla dàqal na ko Iblis. Nee na mu ne ko yow de fa la Yàlla maye foofu la ma maye, xam naa ne fi ne doo fi yàggaat, yow moom tënga ma, gaa yi nga àndal të nañ ma, waaye sa ginnaaw dinaa yàq lu bare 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 bare. Loolu ku ñëw Sëñ Abdu Xudoos ñaan moom ko daa nettali, noonu la ko daa waxee. Waaye loola foofu fu nettali bi toll, waaye lu mën a xew la Iblis waxoon it nam ko defe woon ci yonente ba defu ko ci yeneen nit ñu baax ñëpp, noonu la ko defee ci sëñ bi. Ne ginnaaw yonente bi boo gisee kuréel yu bari ci la judd ci wàllu pas-pas rek, li fi judd ci ay kuréel képp xamu toll. Fi ne nii xëy na yi des bariwut, ahlu sunna wal jamaa te mooy asaira yi ak maturidi yi ak ñi dëpp ak ñoom, ak xëy na ñi ñuy tudde ahlul athar muy xanaabila yi wala wahabiya yi fi ne nii ak ibaadu Rahmaan yi, ñooñu xëy na mën nañ leen ci xaw nañ leen cee mën a dugal, mën nañ leen dugal ci ahlu sunna wal jamaa. Ndax ahlu sunna ñoom seen pas-pas du takfir kenn daanaka. Waaye njëkk loolu ca ginnaaw yonte bi rek nga xam ne loolu yonte bi mu fi jógee 100 at ak nangam rek ci la firaq yi tàmbali, dawlatu ay 200 at daal daanaka, maanaam Banu Abbas bi ñëwee xam nga ci la firaq yi tàmbali, li ñuy wax mu'tasila juddu, seen lépp ñoom ñu teg ko ci xel di wax yoo xam ni yu doy waar la. Gis nga qadariya juddu ak ñi ñuy wax jahmiya, nga xam ne ñoom daanaka ak ñuy wax xasawiya, ñëpp ay firaq la yoo xam ni ci biir islam lañ juddu. Kon li ma bëgg wax rek mooy lënt yi jur firaq yooyu seytaane moo koy def, te ginnaaw yonent bi def na ko bu baax a baax a baax. Loolu it ku xool itam njubug Sëñ Tuubaa gi itam ak lu Sëñ Tuubaa doon woote, dangay gis ne seytaane mu ngi def mbiram, mooy yu bare ngi judd ci biir mbir mi yoo xam ni kenn xamut lu fu mu juddoo ak lu ko jur. Kon Yàlla na Yàlla defal tawféex yi xam li wér ak xam li Sëñ Tuubaa doon woote ak xam dëgg-dëgg lislaam, te Yàlla defal na tawféex yi nu di ko jàngalewaat te Yàlla tax, dégg nga, loolu gis naa dara ëpp ko solo. Kon maa ngi doon wax rek ngir jeexal foofu ngir dugg ci beneen mbir, mooy jëmmi Yàlla moom subhaanahu wa taala. Kon kenn ku ne da koy moo ko njëkk a yëgal. Nit ki bu fekkoon dafa judd rek duggul ci benn société, nekk ci benn xunti moom kese ci àll bi, fi ne faw mu yëg amuk Yàlla fi ne, waaw, te da koy gëm sax nag.
Yi weddloo Yàlla mooy seytaane ak yi ci société bi ak yu deme noonu. Moo tax Yàlla dañoo xam ne fitra doomu aadama, fitra doomu aadama Yàlla do maanaam li yonent bi wax ne kullu mawludin yuladu ala al fitra. Fitra mooy fitratallahi allati fatara annaasa alayha, mooy système mu gëm Yàlla ak gëm yi nangu ne Yàlla am na. Loolu Yàlla da ko moo ñaar rek doomu aadama fi ne doomu aadama yëpp am loolu. Fi ne tey ki ñu wax kenn ci ku ñu wax imaam Jaafaru Sadiq, Jaafaru Sadiq di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñëpp xam, di borom ngir mu rëy itam, moom la ñëpp cheikh yi topp, mu Jaafar yi isna asar yi moom lañ topp, seen mooy fiq boobu moom lañ topp. Moo doon sëriñu daanaka Abu Xanifata Nu'man, wala boog Abu Xanifa Nu'man ñëw na fi moom 2 at di ko tërbiyewu ci li ñenn ñi wax, nga xam ne moom dara wax sax ne 2 at ya ma def ci moom bu du woon ak 2 at yooyu law la sanataani la halaka Nu'man, daana ko wax Abu Xanifata Nu'man. Abu Xanifa Nu'man moom mag ci borom ngir yi, moom ak imaamu Malik. Malik ginnaaw moo ci mag, ginnaaw bi Saafi moo ci xaw magaat, ginnaaw bi Ahmad topp ci. Malik mooy sëriñub Saafi, Saafi mooy sëriñub Ahmad ibnu Hanbal. Kon Jaafar Saadiq mi ca mag ñaa mag ñi la bokk, sëtub Yonent bi itam yaakaar maa xamul kuy bàyyi la teewluwut. Léegi nag imaam Jaafaru Saadiq moom dañ ko mos a laaj, dafa am ko mos a laaj ne ko waaw Yàlla moom nu ñuy fexe ba xam ne am na dëgg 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 dëgg. Sayyiduna Jaafaru Saadiq moomu wax ko ne ko mas ngaa dugg ci gaal, mas ngaa dem ci géej gi dugg ci gaal? Mu ne ko waaw, mas naa ko def de. Mu ne ko ndax mas ngaa taseeg géej gi yëngu, ngelaw yi yëngu? Xam nga géej loolu ñi mas a dem ci géej dañ ko xam, léeg-léeg géej gi moom day yëngu, duus yi di ñëw, nga xam ne baaji nga xam ne fi ne moom da nga xam ne fi ne moom mën ngaa faatu léegi ci simila saata waxtu ne mën ngaa faatu. Mu ne ko ndax loolu mas naa dal, mas ngaa dem ci géej, géej gi yëngu, ngelaw li bari, nga dem ba amatoo yaakaar ci moom nu fi ne moom jàpp ne moom da ngay faatu moom, ndax ñi yore gaal gi mënatuñoo téye gaal gi. Gaal ngir maanaam li gën a wërad daanaka ci la bokk, Yàlla nu ci téye rek, waaye li gën a wërad ci la bokk. Mu ne ko waaw, loolu mas na maa dal benn yoon. Mu ne ko léegi ba nga demee ba tollu foofu nga xam ne tey gaal gi yëngu na, gaa yi yoroon gaal gi mënatuñ koo téye, nga xam ne moom xamul leen daal fi ne moom luy moom nu ngeen def ba mucc foofu ci lu sa xel dem, ah ndax booba jàppoo ne am na ku la mën a musal, ndax booba defoo sa xel ne am na koo xam ne mën naa lijjanti mbir yi moom. Mu ne ko ah kay, waaw sama xel kay dem na ci moom, xam naa ne moom ñekkul koo xam ni fi ne moom mën naa dalalaat ngelaw li, gaal gi ne tekk, géej gi dox ci jàmm. Mu ne ko nag kookee mooy Yàlla. Saa yoo jaaxlee ba jaaxle ba sa bunt yëpp tëjee, sa xel kam yi dem ak donte xamoo nu mu mel, xamoo kooku mooy kan, kookee mooy Yàlla subhanahu wa taala. Suñu borom loolu ñëw na ci Alxuraan, suñu borom wax na ne huwa alladi yusayirukum fil barri wal bahr xatta ida kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi riixin tayibatin wa farixu biha jaatha riixun aasifun wa jaahum almawju min kulli makan wa dannu annahum uxiita bihim daawu llaha muxlisina lahu ddin lain anjaytana min hadihi lanakunanna min ash-shakirin. Mooy dox bi ñu dox nekk gi ñu nekk ci kaw suuf, Yàlla nu fi indi, ñi nekk ci jéere ji, ñi léeg-léeg ñu géej dugg ci géej gi. Waaye suñu borom dafa wax ne bu ngeen nekkee ci géej gi, nekk ci gaal gi, dégg nga, nekk ci seen mbégte, gaal gi mën naa jëkkee rek yëngu yëngu bu rëy ba ñëpp ñàkk yaakaar. Dégg nga foofu nag nee na man rek la gaa yi woo, maanaam bu neexee daal moom ku ne ñu boole ko ci diw moom sëñ bi, waaye bu fekkee dem na bu mbiri jafe moom Yàlla rek la ñëpp la xel yëpp dem. Suñu borom nee na foofu man rek la ñuy woo, su ko dee ne ma boo nu xettalee di nga am dootuñ ca dellu. Nee na bu ma leen xettalee nag ñu delluwaat ca. Xam nga doomu aadama dëgër bopp, doomu aadama mooy di dëgër dëgër bopp ci la Yàlla bind. Boo gisee Seydina Muusa, boo gisee moom nitam ña, xam Muusa maanaam Yàlla da ko yónni ci Firawna Firawna boobu moom mooy yërëf nit ñi, moom dara wax ne man maa yàlla, da leen wax ne man maa yàlla, ana rabbukumul a'la. Ah, nu mu ko waxate, maanaam xaw ma beneen yàlla, xamuluma leen yéen beneen yàlla mooy man, jàpp leen ne man rek maa fi ne, maa yàlla. Nu mu ko waxee ci ay ilahan xayri, maanaam wax ne bu leen jàpp leen ne amul beneen yàlla. Maa alimtu lakum min ilahin xayri, du noonu la, maanaam xamul xaw ma jàpp leen yéen yàlla amul beneen, man rek maa fi ne. Léegi nag yàlla dogal, yàlla nattoo ko, nattoo leen mbir yu bare bare bare, mais dëgëru doomu aadama lay indi rek, mooy yàlla dafa dian ni ko suñu borom waxee, maanaam yàlla dafa indi ay mbott yoo xam ni dafa fees del dëkk bi, booy togg mbott yi faw ñu dugg ci say néeg, da ngay togg rek sa mbubb sax mbott yi dañ ci dugg. Yàlla dogal nag Muusa si Firawna woo ko ne ko mbott yi de boo fexe ba mu jóge fi, ñun ñëpp nañ la gëm. Léegi Seydina Muusa xamal leen ne leen léegi bu ma ñaanee ba mbott yi dem da ngeen gëm. Ñu ne ko waaw. Mu daal di ñaan yàlla, yàlla jële fi mbott yi, njëkk gisatuñ benn mbott. Firawna daal delluwaat ca lam nekkoon, ne ko loolu yi ay pexe la woon rek yoroon def ak kii nu ay bi kat moo ko ay xaa ñu mokkal alxuraan bariwul ayaati mufassalaatin, ku mën a indi ay ba mu kii. Mi ngo suñu borom teg ci ay yu bare bare la, kenn mokkalul ci yéen alxuraan, amut ku mokkal ko xam ne man bu ko neex rek mën a indi ay. Mi ngo léegi nag yu bare bare la, yaakaar naa juróom-ñaar la wala juróom-ñett yoo xam ne nattu na leen ko. Bokk na ca ay teeñ yoo xam ni maanaam ba Moussa waxee ne ba lee dañ yàlla, maanaam ñee dañu taxul ñu gëm, yàlla indiwaat beneen nattu, mu indi ay teeñ. Wa qummalin, wa qummal wa dafaadi'a wa dem. Wa qummal mooy ay teeñ, teeñ yi moom ñoom it sonal leen comme ni mbott moom moo jiitu mbott yi sax. Kon ni indi ay ba te ci lay gën a leer. Ah,
وقالوا ما لنا
min ayatin litasxaranaa bihaa, la ko jiitu li may wax ni
فأرسلنا عليهم الطوفان.
Wal jaraada wal qummala wa dafaadi'a, mi ngoog macha allah, man maa ngi doon kii sax. Arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qummala wa dafaadi'a wa dama. Noonu la tuufaan moo ci jiitu kon mooy ndox moo xam ni dafa bare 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 wal moo xam ni fépp lay dugg, foo nekk mu fekk la fa. Bi mu leen sonalee ba sonal leen, ñu ñaan, ñu wax Moussa ne ko boo ko ñaanee yàlla dindi ko, dinañ gëm nun ñëpp. Firawna wax loolu. Léegi nag bi Moussa ñaanee ba yàlla jële ko fi, mu lànk. Wala jaraat, jaraat mooy ay njërër, yàlla indi ay njërër, njërër yoo xam ne dañoo bari sonal nit ñi, fu dañu dugg, maanaam seen mbubb yeeg foo toog toogaale njërër, mënoo def luñ bëgg. Moom it ñu wax Moussa ne ko dégg nga am lii Firawna wax ko ne ko boo ko fi jëlee, boo ñaanee yàlla ba mu jëlee ko fi dana gëm. Dégg nga Moussa ñaan mbir ya dem, ñu lànk taxul ñu gëm. Dégg nga noonu la ko topp ba ci mbott yi, ba ci teeñ yooyu ma doon wax, teeñ yi ñëw. Firawna waxati ko ne ko boo ko fi ñaanee ba mu jóge fi moom tey dana gëm. Dégg nga Moussa ñaan mu jóge fa, ñu lànk bañ a gëm, mu indi mbott yi noonu. Wat dama mooy bu ñu demee di naan ci dex gi mu doon deret waa kër Firawna. Waaye Moussa ñoom seen ndox yi ñu yor nekkul deret. Loolu lu yéemu la, mooy waa Firawna ñu gëm ñëpp ndox mu njëkkati rek gis mu nekk deret. Firawna woote ko ni ko suñu borom waxee fastakbaru, ñoom ñëpp ñu rëy moo jàppoon Firawna. Kon doomu aadama mooy koo xam ni Daanaka mën nañ ne Yàlla mën na koo defal tawfeex as diggante soo xam day dellu ci Yàlla, gëmaat Yàlla ngir ay sabab, waaye nes tuut mu dellu ci lam nekkoon. Waaye Yàlla moom ku ko dul daj amul, ku dul yëg ne Yàlla am na daanaka kooku amut. Loolu fitra bi Yàlla bindi doomu aadama yi moom mu bind loolu. Fitra ba mënees na ko jàng ci la mu waxaat ca wane ne wax ne wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim, moom lañ jàng, moom lañ jàng zurriyatahum. Mu teg ca ne wa ashhadahum ala anfusihim, teg ca ne alastu bi rabbikum qaalu bale shahidna. Mooy Yàlla bi dara xewagu daa dajale arwaax yépp, laaj leen ndax, maanaam laaj leen ne man ndax duma Yàlla, ñoom ñépp ñu nangu ne mooy Yàlla. Sëñ mag bi daana wax ci boo demee ci majmoo bu mag bi, sëñ bi wax na ci ne ña gaaw a nangu mooy jullit ñi, ña yeex a nangu mooy yéefar yi, mooy yéefar yi nga xam ne moom coono bu maanaam dañ leen tegi coono ñu doog a nangu. Ñooñu bi ñu fi ñëwee nangu ñoo fàttalikuwaat, loolu sëñ bi wax. Nee na ñi nga xam nag moom gaawoon nañoo nangu, bi ñu ñëwee lu tuuti mën leen fàttaliwaat ñu daal di gëmaat. Loolu sëñ bi wax mi ngi ci majmoo bi. Bu ko defee loolu day wane ne kon wax gi Yàlla wax ak ruux ak doomu aadama, nga xam ne yow sa ruux gi fi ne jamono jooje Yàlla dégg na waxe suñu borom ji, gëmoon na foofu itam ne Yàlla am na. Loolee desit jooju nga xam ne mi ngi ci ruux gi fi ne, loolu mooy fitra daanaka. Loolu boo ko yee tuuti rek mu daal delluwaat gëmaat na mu ko gëmoon bu njëkk. Waaw, kon ruux moom ku gëm Yàlla la, ruux moom bokkut ak jëmm ji. Ruux ku gëm Yàlla bi mu fi ñëw ngëm la fi indaale, bi mu ñëwee nekk ci biir jëmm ji ak àdduna beeg yi fi ne nii, yooyu moo ko fàtteloo Yàlla. Loolu moo tax Yàlla yónni yónente yi pour ñu fàttali, dégg nga maam, doomu aadama. Waaw, wa dhakkir ak fa dhakkir, boo gisee loolu Alxuraan loolu dikra lay wax, maanaam dhakkir tadkir mooy yónente yi seen mission mooy fàttali doomu aadama lam jotoon a xam bu yàgg. Bu ko defee Sëñ Tuubaa dafa wax nag ñi nga xam ne booba teel nañoo nangu ca jamono jooje, ñooñu moom ku leen fàttali fii ñu fàttali ko. Waaye ñi nga xam ne dañ leen a tegub coona forcé leen ñu doog a nangu, bu ñëwee fii daanaka duñu gaaw a fàttali ko, moom loo def defi du tax ñu dellusiwaat, ñoom mooy doon yéefari daanaka. Loolu dégg lu am solo sëñ bee ko wax. Kon loolu moom mooy gàttal gi rek, mooy ne suñu borom tabaaraka wa taala moom Yàlla dogal na moom ñëpp ko yëg. Daanaka loolu xool nañ ci mën a taxaw boobu, ndax bunt bi bari na yeneen yuñ ci wax. Bu ko dee nag bëgg na maa taxaw itam ci beneen mbir, mooy sëñ bi wax ne imaanukum an tu'minu billahi wa bi jamii kutubihi almunazzala, ak wax wa bi malaikati jundillahi wa yawmihi al axiri yawmi zalzala wa bi jamii rusulihi wa bil qadar. Jamii rusulihi mooy yonente itam, boo xasee gëm Yàlla ba xam ne Yàlla am na, faw nga gëm yonente itam. Yonente itam mënta ñàkk nga gëm ko, boo ko gëmul sa ngëm fi ne baaxul. Boo gëmee ne Yàlla am na te gëmoo yonente, yow yaa ko gëmul yéen a yem. Dañuy wax ne laa ilaha illallah foo ko fekk faw nga teg ci muhammadun Rasulullah mu doog a sotti. Boo ko waxagut rek yow gëmu ko. Léegi nag foofu yu bari mat na fee ràññale, te mooy dafa am ñaar yoo xam ne bokkuñu, mooy nabiyu ak rasul, ñaar yu bokkuñu. Comme ni ngeen ko jàng rek, nabiyu mooy koo xam ni nabi baat bi mu ngi jóge ci naba. Naba mooy xibaar boo xam ne dafa bàyyi ko fa Yàlla ñëw ci jaam bi. Nit koo xam ne Yàlla maanaam wàqante naa ak moom jaare ko ci am malayka masalan, kookee lañuy wax nabi. Kon nubuwa boo seetee diggante nit ki la ak Yàlla. Waaye rasul nag mooy koo xam ne diggante nit ki la ak yeneen nit ñi, mooy koo xam dañ ko jox ab xibaar ngir mu wax ko nit ñi, kooku mooy rasul. Léegi nag li ngay njëkk a gëm mooy li ñuy wax wax yu, mooy ne Yàlla dana communiquer ak doomu aadama yi jaare ko ci malayka yi, maanaam Yàlla dana communiquer ak nit ñi, loolu la ñu tuddee wax yu. Jëflante bi Yàlla jëfle, jokkoo gi Yàlla jokkoo ak jaam bi, loolu la ñu tuddee wax yu. Wax yu googu nag moom it gëm ko mënta ñàkk. Su ko defee nun li ñu war a njëkk gëm, li ñu war a gëm rek, li ñu gën a war a yitteel mooy Sayyidina Muhammad mi nga xam ne moom la Yàlla yónnoon ci noonu te mu mujj moom nu fexe ba gëm ko. Ni ñu ko gëmee it mooy xam ne moom da doon jokkoo ak suñu borom tabaaraka wa taala ci Jaare ko ci malayka mi ñuy wax Jibril alayhi salaam, moo daa dikkal, moo ko daa dikkal. Foofu it bari na sikk sàkk yoo xam ne ñu weddi yàlla dañ koy indi ak mustasriquun yi. Waaye yow li ngay xam mooy ni yàlla wax, maanaam wax yu bis bi Jibril njëkkee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la fa xew, boo ko jàngatee da nga xam ne lii nii mbirum suñu borom la, waaye du mbirum yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du mbirum maanaam lu bàyyi ko fa yàlla la. Xam nga li ñuy wax Jibril xadisu badil wax yi, xadis yu bari teg nañ ko ci yéen, te mooy xadis bi nga xam ne ci la wax yu gi tàmbalee keroog ba Jibril njëkkee ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi Jibril ñëwee alayhi salaatu wasalaam, alayhim assalaam, xam nga Jibril dafa ñëw, yonent bi di ko gis te boobu nelawut. Yaa ngi dégg, yemul ci loolu. Yonent bi ba mu ko gisee dafa tiit, jaaxle, jàq, gaaw wàcc dem Makka, wax ko soxnaam, soxna Xadija radiyallahu anha. Fan yooyu itam ñu teg ci ab diir, wax yu gi dikkatul, maanaam gisatul Jibril, gisatul lu ca bokk. Mu gën a jaaxle itam, ndax du yàlla da ko mere wala dema noonu. Mi ngoog ak yu bare bare yooyu ni mbir ma dikkee, da ngay xam ne lii nii masalan fekkoon tey gisul Jibril ci bët, dañuy jàpp ne mbir yi jëm la. Xam nga doomu aadama léeg-léeg ci yëg-yëgam danay màgg, ab yëg-yëg buy màgg boo xam ni day dem ba ngay gis ay mbir yoo xam ne xayaal lay doon. Loolu xam nga bokkut ak maanaam gis bu bokkut ak loolu. Xam nga léeg-léeg nit ki ci xelam rek dana ci yar mbir, di ko màgg, di ci xalaat ba mbir ma leer ci moom, muy indil ko nit ñi, wala mu tëgg ay mbir yoo xam ne moo koy tëggal boppam. Loolu nag fekkoon tey malayka mi ñëwut, yonent bi gis ko ni nga toogee ne di gis keneen ku bokkut ak yow, waaw loolu man nit ñi mën nañ ko xalaat. Seetlu nga mu wax tiit gëm tiit itam, loolu day wane ne lii mbir mi génn na ko. Xam nga nit ki xalaat mbiri boppam, kooka du tiit ay tiit yu metti yi nii du ko ci fekk. Xam nga xalaat boo xam ne nga ko yar, di ko xalaat, di calculer, di seetloo ci dolli noo kii, noo koy rafetal rek, noo koy joxe nii. Loolu tiitaange yu ëpp yi fi suñ yonte bi doon tiit nii ba ñëw daanaka ay fan yoo xam ni daanaka moom dañ ko doon yóbbu sax ci kee Waraqatu ibnu Nawfal. Xam nga loolu day wane ne kon lee moom génn na ko, moom du mbiram. Te keroog la njëkk a gis Jibril itam, te bu njëkk loolu xamutoon mbirum malayka. Loolu lépp da ci feeñ. Te xadis boobu xadis la boo xam ni mu ko waxoon ci dara amul lu ko gën a wér, ndax xadis mutawaatir la. Mutawaatir waxoon naa mooy ci lislaam dañoo am nattukaay yoo xam ni bu def xibaar nan ni ñuy natte ne wér na wala wérul, mooy ne xibaar bi dañuy xool ki ko nettali ak kak ko nettali ba mu àgg ca ka ko wax. Su ñooñu wéree ñu xam ne kee moo ko wax kon. Su fekkee ñooñu nag wéruñu wala sikk sàkk nañ ci, ñu xam ne kon xibaar bi mën nañ ci sikk sàkk. Misaaloon na ko yaakaar naa ci ne masalan xibaar boo xam ne masalan si Abdourahman nga xam ne ñëpp xam nañ ko te wóolu ko, moo ko wax ne si Abdou Xudoos moo ko nettali, masalan ne sëñ ne borom Daaru Muxti moo ko nettali, ne borom Daaru Muxti ne sëñ Tuubaa ko nettali. Maanaam ñii nga xam ne xam nga leen ñu nett leen te ñëpp ay nit ñu ragal yàlla lañ tey. Waaye loolu bu dee ci xadis moom ak mustalah xadis fi ne benn bu mel noonu rek duñ ko nangu, du tax ñu jàpp ko yaqiin, duñ jàpp xabar yaqiin yi, duñ ko jàpp loolu zanni du ko génn kon loolu lañ tuddee xadisu aaxaat, mooy kenn ko net li jële ci kenn, jële ci kenn moom ak ci yonent bi masalan lu mel noonu fi ne bokkut ak xadis mutawaatir. Xadis mutawaatir mooy càllala gu mel ni gii ma la wax si Abdourahman nga am ci masalan 100 ku mel ni Cheikh Abdourahman net li jëlewaat ci ku mel ni Cheikh Abdou Khoudoss, jëlewaat ci ku mel ni borom dara mu jële Sëñ Tuubaa, loola nga am ci masalan 100 càll la yu mel noonu, loolu lañ tudde mutawaatir. Nga xam ne moom xel mëntu nangu ne lii moom wérul moom, bu doon benn càll la bi rek du doy. Léegi nag alxuraan lépp nag xadis mutawaatir la dikk, waaye xadis yi da ci am lu tuuti loo xam ne mutawaatir la am, li ci des moo amul tawaatur, ndax loolu daa yombut xam nga. Waaye xadis bii ñuy wax ne nga xam ne mooy bi Jibril njëkkee ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom tawaatur boobu la am. Kon yow loolu li tax mu ko indi rek mooy li ngay njëkk a bàyyi xel mooy xam ne yonente bi ku daa jokkoo ak suñu borom la, te wax yu googu lu wér la, lu wér la. Te maanaam yonente bee ko wax, dégg nga ne moom doon jokkoo ak suñu borom, te anam gam ko gi nga xam ne moom la jokkoo bu njëkk bi amee day wane ne lii mbirum yonente bi nekku ci, ndax dafa gis malayka mi, dégg nga, Moom ko gisee itam tiit mu rëy la ci jëlee, daw ca këram, ndax xam nga moom daa dem xaaru Xiraa, xaaru Xiraa ak Màkka 2 kilomètre la, fal daa nekk di fa wéet. Njëkk loolu fan yooyu daa def lu mu gént, bu xëyee nam ko gisee woon, nam ko géntoon la ko gis. Loolu soxna Aysa neen def na ko 6 weer yoo xam ne lu mu gént rek bu xëyee nam ko génte woon noonu la ko gisee. Waaw, mais 6 weer nag ci la ko Jibril dikkal nag. Bu ñëwee Jibril daa dikk di malayka fekk ko fi mu toog, dégg nga. Xam nga loolu da koy wutaleeg lu mel ne tey masalan, xam nga ci diine yi fi ne rek gis ngeen diine yoo xam ni lañ cey wax waa ji yëfi boppam la, moom mooy xalaat ak loo xam ne da koo dikkal, nga xam ne lépp moom weesuwu ko moom jëmmam, ay xalaat yoo xam ne moo koy togg ci boppam ba mu ñor mu génne ko. Yooyu mën naa wér, mën naa bañ a wér. Daa wuteeg loolu lii masalan tey koo xam ni beneen jëmm boo xam ne du mbindeef, masalan tey malaayka moo ñëw mu gis ko, ñaar yooyu wute nañ lool. Tiit gi mu ci tiit it loolu lu am solo la fi ne ci mbir mi, ndax bu fekkoon lu muy togg ci xelam la loolu du aji tiit. Bu fekkoon tey koo xam ne yaa ngi togg ay xalaat ci sa xel rek da ngay cay jële tiit nii di sonn ni mu daw këram naan nañ ma muur ak nañ ma sàng yooyu noonu. Su fekkoon maanaam booy togg sa xel ay xalaat noonu la la dikkee, loolu baa kon nga gis mboole mu fakkiroon yeeg xalaatkat yu mag yi ñëpp ci tiit la ñu dëkk, ndax ay xalaat mu toujours muy rot nga di ko gën a càmbar ci sa xel, dégg nga. Muy dem rek kon yooyu noonu yu ci am solo la. Te itam suñu borom mënoon na ko def mu maanaam mu dikkal ko noo xam ne du ca tiit, du ca def dara, loolu mënoon na ko, waaye suñu borom ni mu ko wane nii gis loolu du ci am solo, ndax xamoon na ne dana am ñoo xam ne dañ dem bay sikk sàkk ci mbir yooyu di ci xalaat, moo tax mu indee ko noonu. Ne ko noonu itam toog gi mu toog dox tuuti rek malayka mi gisatu ko, mu inqitaaxu wax yi, maanaam dikkatut, waxatut ak moom, kenn dara dikkalatu ko. Ba waa Makka di wax ne Muhammadun xalaahu rabbuhu, ñu ko waxee ba bañ amee ay weer, ñenn ñu wax ay at, maanaam wala moo siir dañ ci wute, waaye ci la suñu borom wàccee saar woo suratu duha, maa waddaaka rabbuka wa ma qala, xamal ne suñu borom moom bañu la, bàyyiwu la itam. Maanaam diir boobu mu dogoon loolu lu am solo la itam, ndax bu fekkoon mbirum boppam la toujours, maanaam wala boog loo xam ne mbirum boppam la, noonu mu ci jaaxle ba waa dëkk bépp ne ko yow fi ne sa yàlla ji dalaa bañ, dalaa bàyyi fi ne te yow moom ba nga seet beneen yàlla, waaye yow yàlla jooju moom bàyyi na. Maanaam bu fekkoon ne mbirum boppam la du loolu du ci am, xam nga te lu am solo yëpp yàllaa ko defee noonu ngir day wane dëggu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ak beneen mbir itam mooy yonente bi njëkk ñu koy yónni dëkk bépp al amin lañ ko tuddoon. Amin mooy ku wóor, ku wóor koo xam ne lu waaye di dénkaane moom nga koy dénk. Ne gis nañ bi muy gàddaay di dem Madina Munawwara dafa bàyyi Sayyidina Ali, dafa bàyyi ngir bu xëyee suba yi ñu ko dénkoon mu delloo ko. Te ñoom booba noonu nañ ko di ko waaj a rey, di ko tëru ak yooyu yëpp, te lu ci waaye am looy dénkaane moom nga koy dénk, ndax keneen koo ko dénk mu sàkkal ko fexe ci dëkk bi. Loolu itam xel nangut 40 at, 40 ans yoo xam ni da nga ko dëggu, nga xam ne wóor mel noonu, xëy suba rek soppaxat ne ko di wax yeneen yoo xam ne dara wéru ci, loolu xel nangu ko. Xam nga ba tey ci yu bare bare yoo xam ne boo seetloo dangay xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam it moo wax kon ne alquran jii ni li alquran ji yàlla wax yàlla, dégg nga, maanaam xabar yi yëpp wér na, maanaam wax mutawaatir la di kenn ne alquran wax yàlla, yow yonente bi moo na ko wax. Yaa ngi dégg, maanaam alquran ak waxi yonente bi ñaara ko wutale. Yonente bi li mu wax liñ ko lépp lu yonente bi wax rek wax yu la, waaye ñaar dafa am wuute. Wuute bi mooy alquran mooy loo xam ne baat yi yàllaa ko tànn waxe ko noonu, mooy wax yàlla la joo xam ni yàllaa ko tànn. Li yonente bi wax nag mooy xadis qudsi masalan, loolu maanaama la ko yàlla sottil ci xelam, mu wuti baati boppam moom tëgg ko. Seet nga moo tax dañoo wute. Boo gisee njëlbeenu lislaam yonente bi wax ne bu kenn bind xadis yi, li may wax nii bu ko kenn bind, deneen bind alxuraan kese. Ne loolu lu ci am solo la, mooy booba biñ doxee tuuti rek ñëpp dañoo daal di xàmmee alxuraan ak loolu alxuraan moom ñëpp ko xàmmee. Alxuraan loolu alxuraan mu bokkuñu daal, alxuraan bokkut ak beneen wax, waaw, bokkut ak beneen wax. Fi ne ñi yàlla may fatxa ku mel ne Cheikh Abu Cheikh Abdul Aziz Dabakh, mooy ko xorom koo xam ne jëmm joo xam ne jàngut dara, aw xaraf jàngut alxuraan, jàngut ci dara.
Boo ko tamit tëjaloon taajaloon kaamil du ci xam dara. Waaye bi mu yàlla jaamu yàlla ba yàlla defal ko fatx boobu, taalibe bi damay fàttali nu mu tudd, ki tudd ki bind Ibris, moom wax na ci Ibris benn dañ ko seetlu. Moom Ibris nee na man daanaa ko seetlu jël ay alxuraan, jël alxuraan ak xadis ak ay arab yoo xam ne arab yi kese la, tegal ko ko, nga dama koy jaxase. Su ma waxee baatab alxuraan indi la ay jumla boo xam ne ay arab indi la, waaye neen bu ma agsee ci alxuraan dama wax ne loolu alxuraan la. Su ma waxee xadis mu ne ma lii xadis la. Su ma waxee maanaam loo xam ne arab yi kese la mu ne ma loolu kat bokku ci yooyu. Lu yéemu. Moom daana nettali ne nettali naa yaakaar naa ba tey ne sëriñam boobu ko doon jàngal nga xam ne bu waxee xadis boo xam ni wérut, bu nettalee ba àggal, buñ jàngalee buñ jàngee ba àggal, mu ñëw ne ko dama yaakaar ne xadis bi nga la wax daa wérut. Te moom dégg wax ne jàng nañ daanaka ba jàng na daara ji ay fan at yu bari lañ koy limal yoo xam ne am na ko te daanaka surtout lay li weesu ci njàng. Léegi góor gi laaj ko yow xadis yi noo ko xamee yow? Mu ne ko fekk boobu da ko def ay yoon yoo xam ne saa yu wax xadis mu ñëw ne xadis bi ma yaakaar daa wérut. Mu ne ko yow xadis yow lu si yoon ci mbirum xadis nooy xamee xadis bu wér bu wérut? Mu ne ko dama seetlu xadis boo koy wax damay gis genn leer gu muy àndal di génn, leer googu nag day am yoo xam ne boo wax yenn xadis yi du ànd du ñëw. Ma yaakaar ne kon xëy na yooyu nga xam ne amuñu leer googu mooy yi wérut, fi'lan mooy yi wérut. Masalan kon jëmmi yonente bi ci njëlbeen li mu njëkk a def mooy ràññal li alxuraan ak xadis yooyu dafa ràññee ko ba ñëpp xam ko. Nekk noonu liy wane ne yonente bi ku dëggu la yëpp ne ay mbir la yoo xam ne ndax jamono ji ci lépp la ñuy sikk sàkk, maanaam li nga xam ne yëpp yonente bi ku dëggu la ku wér la nga xam ne amul sikk sàkk nañ waxoon ci yàlla, loolu dafa am ci yonente bi nga xam ne da ngay càmbar ba xam ne kii lii nii ku moom ku dëggu la te lu wér la. Bokk na ci mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam fi ne daanañ ko laaj ay mbir te du ca mën a tontu, day wax ne dem leen ba ëllëg, bu ko mësaa wax nag day wax ne insha allah. Am na jamono joo xam ne suratul kahf bi boo seetee laaj yi ci rot Sul Qarnayn nekk ak lan ak asxaabul kahf ci boobu ak maanaam borom tool ba ak waajam dëkkaloon, maanaam faqir ba nga xam ne moo dëkkoon ak nit ku am alal ka boog laa bëgg wax. Boo gisee ñett yooyu daanaka moo ci ëpp solo, ñetti xisa yooyu ak xanaa Xudar ak Seydina Musa alayhi salaam. Boo seetee xisa yooyu xam nga daa mel ne yahudi yi ñoo ko laaj, mooy leen dem leen bu ëllëg ngeen ñëw ma tontu leen. Xam boobu daa def boo ko laajee rek mu ne demal bu ëllëg nga ñëw, bu soobee yàlla dana la tontu. Bu ca guddi ga yàlla wàccee ko aaya bi, bu jéem bu waxal leen aaya ba la ci yàlla wax. Keroog nag bi yahudi ñëwee nag mu dem, yonte bi fa waxut insha allah. Léegi yàlla am ay fan, saa yu yahudi ñëwee rek sëñ bi laaj yi ñu doon laaj mu ne ah dara wàcce gudde, dem ba ëllëg. Dégg nga ci ëllëg sa yahudi ñëwati, ah sëñ bi suñ laaj yi ñu ne ko ah dara wàcce gudde, waaye kenn dem ba ëllëg. Yahudi te yahudi dañ doon dingat yonente bi alayhi salaam, dañ ko doon dingat bu metti. Yahudi mujj ne ko yow damay kan da nga mën a tontu ci laaj rek, ndax yooyu moom xisa la yoo xam ne xam nga yonente bul fàtte ne ummi la, ummi mooy ku mësta boo ko bindoon turam du ko xam. Loolu yéemu la, loolu suñu borom moo ko wax ne wa ma kunta tatlu, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaab, maanaam njëkk yàlla di ko yónni mësta mën a tiim ab téere xam ca dara. Ummi la, ummi mooy koo xam ne mësta jàng dara. Wala taxutuhu bi yaminik, mësta mën a bind itam, dawut bind du wax du liir, loo ko bind du ko xam. Ummi loolu yàlla ko préparé noonu ngir ndax dafa xam ne idan lartaabal mubtiluuna, maanaam bu fekkoon daana bind di jàng nii di liiri téere, dinaa ci téere yam doon liir ci la ko jële. Léegi nag moo tax yahudi ñëw indil ko xissa yoo xam ni Xudar ak Muusa, moom loolu xissa yoo xam ne jamono jooje bokkut ak jamono ji boobu ay téere amut, booba labbe yi li ñuy wax xaqaam yi, xaqaam yi mooy labbe yi juif yi ñoom ñoo mën a xam yooyu waaw. Dégg nga léegi nag ñu indil ko xissa yi nag Laaj ko ko yonte bi fekk boobu bi mu lay wax dana waxut, dafa dala waxut insha allah. Waaw, moo tax ay fan bu ñëwee rek fekk ay dikkagut, labbe yi delsi, mu ne naa mbir mu dikkagut di dem leen ba ëllëg. Labbe yi demaat, bu ëllëgee ñu desaat ñu ne ah ay wàccagut, mu jël labbe maanaam kii juif yi tàmbali di ko ne yow xanaa yàlla moom yow li nga xam naa daa leerut ci yow wala boog da nga gis nga xam ne lii mënoo koo xam, boo ko mënoon xam wax tànn nga ko bu yàgg. Waaw, ñu nga ba suñu borom wàccee nag suratu Kahf bi, gis ngeen ci la ko wax ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan. Bu ma juumee na dañ may jubante, dégg nga, ay man léeg-léeg ma jaxase, waaye bu ma jubbanti ko wala mu jàll. Waaw, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha allah, loolu la ci teg, maanaam bul waxti dara danaa ko def te tegoo ca insha allah. Loo naan danaa ko def ëllëg da nga xam ne insha allahu taala. Ñàkk gi mu ñàkkoon wax insha allah moo tax yàlla loolu bokk na ci firndeel ne lii nii maanaam wax yu la ku jóge ci suñu borom. Bu doon mbiri boom yahudi bu ñëwee ñëwaat kay tontu leen bu yàgg. Ah, yahudi yi nga xam ne dañ koy wedd si indi ko ay laaj yoo xam ne jàpp nañ ne mënu koo tontu moom, saa yu ñëwee rek mun na dem leen ba ëllëg. Loolu bu ñëwee ay yoon ñëwaat te tontuwu leen, yow dañ ko tam wedd ne ko yow yi nga doon tontu daa yomb rek, ak yi nga xam ne daa nga ko dégg, waaye yi nga xam ne xamoo ko yow mënoo ko tontu. Bu doon mbirum boom la boole daal di moom bu ñëwee ñaareel ba ñetteel moom faaw mu lijjanti lu mu leen wax, bu doon koo xam ne wérul. Waaye li xamal ne waxi yàlla mooy gis nga diir boobu bépp tontuwul ba yàlla wàccee saar wi indi na mbir ma demoon, indi xesew yëpp, indi bu ci nenam demoon. Ñu sotu gaaw mi ngoog muy dem rek. Kon yooyu daal mooy yi ëpp solo ci nga xam ne yow da ngay gëm kon ne yonente bi itam amul sikk ne yàlla ko, maanaam dafa am ay tegtal yu wér yu bari yoo xam ne mooy tegtal ne kii yàllaa ko yónni, mënta nekk lu may yonente bi yàlla. Am na yoo xam ne bu ñu àggee ci buntu alxuraan bi dinaa ko indi, mooy jëmmi alxuraan yàlla da cee nettali ay mbir yoo xam ne benn waaye bu doon dund ci 1400 ci ginnaaw mënu ko woon a xam. Maanaam fi ne nii dañoo dem ba science da nga màgg ba découvrir ko ñu doog ko xam, waaye 1400 ci ginnaaw dégg nga benn doomu aadama boo xam ne ma ngi ca digg àll ba. Xool nun ñu fi ne nii rek tey mag ñi nga xam ne dañoo yaroo ci àll ba noonu daanaka ñoom duñ jël ci ñoom ay information, ay xibaar, daanaka li ñuy wax duñ ko wax, dañ jàpp ne mag ñi dañoo yeewu dara. Jàppal nag 1400, 1400 ans ci ginnaaw, koo xam ne ab ma nga dugg ci digg àll ba jàngul wenn xaraf di wax ne suuf si dafay wër boppam masalan. Nga waxe wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab, maanaam suuf si moom niir yi nga gis ñuy daw nii, maanaam suuf si ci moom day wër day dox. Wa samsu tajri li mustaqarrin laha, wax ne jant bi itam gis nga moom it day dox. Kullun fi falakin yasbaxuna, kenn ku ne mi ngi ci benn route boo xam ne ci lay jaar di daw, jant weeg weer weeg suuf seeg yeneen kawaakib yi nga gis yëpp. Loolu rek fi ne wane na ne kii Mustafa sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi la, yonente bi yàlla la, ndax loolu nit mënu ko woon a xam, ndax loolu bañ ko découvrir yàggul. Église bi ba ci ay 15e siècle lañ jàppoon, te nga xam ne adduna sépp loolu lañ jàppoon jamono yooyu, mooy suuf si mooy centre espace bi. Nga xam ne borom xam yi njëkk a découvrir ne da nga suuf si da nga am daa topp ci jant bi, ñoom dañ leen a rey fi ne Galileo ak ki ñuy wax Copernicus, yaakaar nañ ko wax ci arab, ñooñu dañ leen a faat, tëj leen lañ leen def faat, ndax yéen li ngeen wax loolu boobu daa juyoog li àdduna sépp xam. Galileo moom lañ tudde léegi yu bari, gis yaakaar naa ay jumtukaay yi xam-xam yi ñu gëstoo xam moom lañ ko tuddee ak Copernicus. Ñoom it juum nañ boobu, ndax dañu jàpp ne boobu jant bi mooy centre mbir mi. Ñoom it ba tey dem nañ ba, waaye li ma bëgg a wax mooy boobu yëgul bi àdduna sépp ci loolu lañ maasé woon. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam information bi mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci alxuraan. Loolu rek doy na ko ne rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ak yeneen. Kon yonent bi itam na ma ko waxoon, boo càmbaree ba xam ne yàlla wér na ne am na, Càmbar ba xam ne rasulullah itam yonente bi yàlla. Léegi da ngay mel ne rek ku dem ci docteur boo xam ne gëstu nga ba xam ne kii ku mën a faj la. Bul lijjanti lim lay bindal ak doom yi mu lay jox yooyu, bul lijjanti lu muy, maanaam bu la joxe doom ne la dee ko naan bi suba bi ngoon, dee ko defee ni mu la ko wax. Bul lijjanti doom yi naa ci soppax ni ko dee ko def ñaar. Masalan boo demee ci docteur boo xam ne wër la kii mën naa faj, da nga ko jébbal sa bopp rek, bu ne dama lay opéré nga nangu. Talaata na nga xëy si te boo bul ndekki, boo ñëwee doo ndekki. Ñun ñëpp gis nga ne noonu la doo ndekki, boo ñëwee mu xar sa jëmm ji, jël ay paaka di dagg, te da nga koy bàyyi sa bopp. Soo noppee mu jox lay ay ordonnance, ne la léegi bàyyil ceeb, ceeb moom bul ko lekk te dégg nga doom bi itam boo lekkee ba ci digg bi nga jël ko, bii moom suba nga ko jël, bii nag bala ngaa tëdd nga ko jël. Am na ñoo xam sax dañuy wax bàyyil woor, bul woorati, su ko dee nga bàyyi woor. Ndax li ko waral mooy da nga wóolu waa ji, da nga ñëpp dañoo maase ci ne kii mën naa faj, moo tax nga bàyyi ko rek, lu mu la wax nga def ko. Yàlla itam ak yonenteem boo gëstoo ba xam ne am nañ ba seenu mu wér la ne seenu am wér na, noonu lañ mel. Bul lijjanti li mu lay def, maanaam julli da am ñoo xam ne waaw julli sëgg bi nu sëgg ak sëgg yooyu noonu, maanaam luy njariñ li. Xam nga day am borom xam yoo xam ne dañ ci def ay téere ba nga indi xekk moom beeg naa, waaye yow jullit bi moom yooyu bul ko lijjanti, duy njariñ. Gaaneel del sëgg, yow del sëgg ni rek. Sa alal it neen del joxe, del génn joxe mooy asaka. Màkk itam dee fa dem nga dem màkk, boo demee itam màkk lañ ab néeg lañ buñ tabax nii rek ay doj ngay wër juróom-ñaar ak di fanaan ci minan nga xam ne ay doj la daal, nga dem fanaan fa ay fan, su ko dee wut fa ay doj dem ci jamra xaq ba ak yooyu jamra di sànni ay doj yoo xam da ngay sànni, xam nga yooyu moom li ma la wax boo jéem a lijjanti mbir mi daanaka doo dem. Yow da ngay xam ne yàlla am na, yonente bi itam yàllaa ko yoon, yi ñu la digal nii bul ci lijjanti. Yow xam ne yow moom yaa ngi mel ne ku njëkk ci docteur bi rek. Fi ne bu fi ne docteur yi fi ne am na léegi fi ne comprimé yu ñuy wax comprimé far nañ ko al aqrasu wahmiya lañ ko tudde ci arab, moo xam nañ ko wax ci tubaab, mooy comprimé moo xam yoo xam ne du faj dara, dara nekku ci itam. Ndax dañoo gis ne doomu aadama léeg-léeg feebar yu bare bare ci xel mi la ne. Yaa yëg ne yow da ngaa feebar, nga jëkk gis ne da ngaa feebar, waaye boo dindee ci xel ne da ngaa feebar fi ne moo tax boo ñëwee am na ñoo xam ne jox doon aqraas wahmiya yooyu nga xam ne bu ñu la ko joxee doom bi du faj dara, waaye yëg gi ngay di docteur bi wax ki mu lay wax ne lii moo koy faj, boo koy naan da ngay daa tàmbali tane, ndax yow fi ne mbir mi ci sa xel la nekkoon. Loolu fi ne lu am la, lu am la te bari lool sax. Kon yàlla daal noonu la su ko gëmee. Waxoon naa fi yaakaar naa misaal moo xam ne moo gën a leer lépp, mooy yàlla boo koy gëm da nga koy gëm bil xayb, yu'minuuna bil xayb, loolu la suñu borom wax. Waxoon naa Ummu Muusa, Ummu Muusa mooy waajuru soxna si nga xam ne moo nekkoon yaay Seydina Muusa alayhi salaam, nga xam ne moom dafa am doom mu di ab liir, yàlla ne ko fa ida xifti alayhi fa alqihi fil yam. Maanaam bu fekkee doom ji da nga te fekk booba jamono yooyu Firawna da doon def liir bu judd rek mu rey la, liir bu judd mu rey. Suñu borom nag wax yu ko xamal ko ne ko su fekkee da ngaa yaakaar ne doom ji boo ci amee menum tiit dugal ci géej gi liir bi. Loolu bu doon suñu jamono ji kuñ ko digal fii doo xala doo ko def sax, jigéen ñi dugal ci géej gi, yow xale kay bu liir kay bu doo ko judd kay dinaa la wax leen, waaye jëlal nga dugal ci géej gi. Loolu kay moom maanaam ne tey noonu suñu pas-pas bi rëy na loolu, waaye kooku fi ab sëriñ waxoon nit daanaka daal sëñ bi daa bëgg a rey sama doom ji, waaye xam nga doom ji moom. Waaye Umu Muusa bokkut ak ñun, moom dafa gëm yàlla, te yàlla na fa idaa xifta alayhi fa alqi, fa idaa xifta alayhi fa alqihi fil yam wala taxaafi wala taxzani inna raadduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin. Waaw, na ko yàlla waxee rek mu daal di koy sànni moom ci géej gi. Te kooku mooy Muusa alayhi salaam mi ngeen xam di bu yonant, yàlla def géej gi, ndax géej mook jéere ji ñooyam sëñ bi, li ñu téye ci jéere ji ba duggun ci biir suuf si fi ne moo nekk moo téye géej gee. Bu ngeen Sëñ Tuubaa bi muy loolu danañ ci ñëw xam naa ca kii, waaye Sëñ Tuubaa bi muy sànni der bi ci géej gi dem, maanaam Moom booba loolu rek moo nekkoon ci xelam, ci li ma jàpp. Moo xam ne géej gi ak jéere ji ñooyam, fenn fu ci wóor dëgg dëgg amut, bu dul woon nag da nga am kaaraange ak suñu borom. Fenn fu ci wóorul it amul, ndax lépp Yàlla ko téye. Yàlla mi téye ponkalam gaal kay ci kaw mu mën a daw ci kaw te nuurut, kooku mën a téye doomu aadama ju ne. Maanaam pas-pas dëgg dëgg rek ci Yàlla mooy loolu, mooy nga xam ne Yàlla ci moom dara tëwu ko, dara tëwu ko. Te keroog ba nga jàppee ne yaa ngi ci lu wóor, keroog nga gën a nekk ci lu wóor, dara wóoru daanaka. Maanaam fi mu ne nii ni ma ko waxee lu bari war biddiw boo xam day fee ci kaw jaww ji nii rek, ay doj yu bare bari wër kooku yow nga xam ne doj wu fi agsi woon fii rek moom nu sedd kuy. Xam nga loolu suuf si moo te suuf si fi ne couche bi nga ñëkk jot suuf si bu weesoo fi ne sawaraa fi ne, sawaraa fi ne mooy volcan yi nga gis léeg-léeg ñu bët génn ci suuf. Loolu nu nekk ci kaw ci jàmm, loolu Yàlla dong mënu fi téye sëñ bi. Nga man léeg rek damay wax bu fàtte sax dama doon wax, waaye li ma bëgg a wax mooy kon yu'minuuna, waaye Yàlla des koy gëm bil xaybi. Islam itam yow bul def lu ne nga bëgg a lijjanti lii lu ko la tax Yàlla digal na ko. Boo xasee gëm Yàlla moom lu mu la wax rek defal loola, bul lijjanti. Léegi nag teewul nag lu ci ne yu ci bare bare xam nañ xekk ma ko, xam nañ njariñ la, loolu tawfeex la, waaye bu mu la yitteel yow, bu mu yaakaar bu nga xam ne loo xamul njariñ la doo ko def, déedéet. Kon yaakaar naa mel na ne noo ngi guddal, mas naa taxul foofu. Bëggoon na ma indi yu gàtt yu am solo, mooy yoo xam ne mënta ñàkk ci gëm gi nga gëm yonente yi. Mooy li ci njëkk mooy nga xam ne yonente yi aadama moo ci jiitu, aadama bi yonente la. Lu mel ne ilmul biologie, loolu yaakaar naa beneen darsa lay mën a doon. Ilmul biologie mooy dafa am nga xam ne te maanaam dafa am ay théorie yi ñu gën a sukkandikoo, bokk na théorie Darwin, nga xam ne dañoo ne nit ci yeneen i bànqaas yi mbindeef ay ci lañ sosoo. Loolu wérut, loolu moom wérut. Loolu moom faaw nga gëm ko, boo bëggee gëm Yàlla faaw nga gëm lii ma wax nii, parce que loolu nag dinañ ci ñëwaat incha allah ci bu gën a yaatu incha allahu taala. Waaye loolu moom wérut. Maanaam mbir yi nga xam ne moo doon démb ay junni junnaat ci ay milliards milliards ci ginnaaw, loolu kenn mën laa wax la ci xewal. Yëpp ay théorie la doon, théorie itam mën naa wér, mën naa bañ a wér. Dañuy jël yoo xam ne yu xew nii fi ne di ko natte yi xewal. Waaye doomu aadama moom faaw nga jàpp ne aadama moom ab yonent la woon, te mooy bàyyi nit ñi ñu xam ni Yàlla ko sàkk. Ba mu ko sàkk itam dégg nga ci moom la doomu aadama nit ñi nga gis ñëpp bàyyi ko. Incha allah danañ ci ñëw bu gën a yaatu. Loolu da nga koy gëm. Bu ko gëm ne ki mujj ci yonente bi mooy ki buñ ci yonente yi mooy Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ci mujj. Loolu ba tey faaw nga gëm ko, loolu ba tey ci ñi gëm la xam ne yonente bi moo ci mujj. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiina, wa ñeneen jàng wa xaatiman nabiina jàng ba xam. Waaye lu mën a xew mooy wa kaana lahu bi kulli shay'in aliman, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo mujj ci yonente yi, ginnaawam yonentul dikkaat. Isa dana alayhi salaam wax ne dana ñëw ci mujj jamono, waaye moom bu ñëwee du indi lu yees, ci biir diine lislaam ci lay ne. Waaw, bu ko defee itam am na ñu Yàlla tudd ci Alxuraan seeni tur, ñooñu daanaka moom la sëñ bi way ci sindiir mel na ne am na tuuti wuute, waaye jàppal ne ñooñu itam de sa war a da nga war a xam seeni tur moom ñu Yàlla tudd. Ñooñu itam moom boo leen mënee xam baax na, waaye nga gëm ne ñoo ñëpp ay yonent lañ moom, teewul ëpp nañ lool, bari nañ lool. Yàlla tudd na ci Alxuraan Aadama ak Idrisa ak Nuux ak Huud ak Saalix ak Ibrahim ak Luut, Ismail, Isxaaq, Yaquba, Yusufa ak Shuayb ak Ayub ak Zulkifli ak Muusa ak Haruna, Suleymaan, Daawuda, Ilyas ak Ilyasa ak Yunus ak Zakariya ak Yaxya ak Isa ak Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu la Yàlla tudd ci Alxuraan. Xudar mi ma waxoon léegi, ñëpp ci borom xam jàpp nañ ne yonent la woon moom, waaye ñu bari itam jàpp nañ ne du woon yonent, wali la min awliyaa illahi taala. Waaye ñëpp ci borom xam nag jàpp nañ ne yonent la. Bu ko defee dafa bari ñoo xam tudd leen itam ñu xamaale ko, mooy Yàlla yónniwul rek. Xam nga fi ne boo gisee yonent yi mujj nii ñëpp ña nga bàyyi ko fi ñoo asharqul awsat, mooy Moyen-Orient, te mooy diggante ay Palestine ak Arabie Saoudite ak Syrie yooyu noonu. Moussa foofu la nekkoon, diggante Palestine ak Misra.
Seydina Isa noonu biir Palestine la juddoo. Seydina Muhammad gis nga moom xalijul arab yi, maanaam ñu bare nañ jàpp ne yonente yi foofu rek la ñuy feeñ, fekk de loolu demewul noonu. Xëy na loolu maanaam mu yonente yu mujj, waaye lu mën a xëy Yàlla wax na ci Alxuraan ne xeet yépp yónnee na ci ay yonent, ne ay yonente yu ñëw ci Afrique yi am na ñëpp rek, ay turc, indien yi, kenn ku ne am nga sa yonente bopp, xeet yépp. Yonente bi Seydina Muhammad nag dafa mujj ci yonente yi, Yàlla yónni ko ci nit ñëpp, loolu moo ko wutaleeg ñooñu. Suñu Borom wax na ne wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka. Mooy dafa am ñoo xam ne Yàlla da ko net li wax leen, am ñoo xam ne jot leen a wax. Waaye moo wax ne itam waaw moom daal loolu mooy li ci ëpp solo. Waaw, wa in min ummatin illa xala fiha nadir, ak ay yu bare bari, mooy umma bu ne Yàlla yabal na fa koo xam ne moo leen di leeral lislaam, delloo leen ci. Am na ay yu bare bari mi ngoog wa in min ummatin illa xala fiha nadir, loolu suñu borom a ko wax. Wa ma kaana rabbuka muhlika alqura xatta yab'atha fi ummiha rasulan, loolu ba tey ci tegtale yooyu moo kon fépp daal nit ñëpp la Yàlla yónni ak yonent yooyu, kon gëm ko dégg nga moom baax na. Su ko dee nga xam ne itam yonente yëpp itam ay ñoo yem ci yonent, bu leen jéem a maanaam bul weddi kenn daal, surtout nun jullit ñëpp lañ gëm, gëm nañu Isa, gëm Musa, gëm ñi ci des ñëpp. Chrétiens yi ñoom Isa biñ ko gëmee gëmuñu li ko féete suuf mu Seydina Muhammad, waaye ay Musa ña ko jiitu mu gëm nañ leen. Bu ko dee juif yi itam ñoom it gëm nañ Musa, waaye gëm nañu ko féete, gëmuñu ko ñu ko féete suuf, ay Isa yi gëmuñu leen. Waaye nun nag moo tax lislaam loolu rek moom mooy diine ji wér, gëm nañ yonente yëpp. Dégg nga, boo leen gëmee itam nga gëm téere yi Yàlla wàcce woon ci ñoom. Téere yooyu nag ni ko sëñ waxee faqakadun, faqakadun mooy kon li mu yonente yi bokk. Dañuy wax am na xadis bu ci rot, xadis bi am na wax, waaye nga gëm daal ñoo ñëpp ay yonente lañ. Téere yi itam am na yoo xam ne Yàlla da ko ràññale ci Alxuraan, lu mel ne Alquran ci Furqaan, ak lu mel ne Tawraat ak Injil ak Zabura yooyu ak suxufu Ibrahim, yooyu itam nga xam ko baax na. Nga gëm ne yooyu ay téere la Yàlla. Li nga ci gëm mooy dangay gëm ne Yàlla moo ko waxoon yonente yooyee. Fi ne nii nag yi fi des ci ay téere yu mel noonu comme Injil yi fi des ni am na, maanaam dañ caa soppandiku. Fi ne ñeenti Injil moo am, ñeenti Bible moo am, yoo xam ne benn bokk ci sa morom looy wax. Loolu day wane te benn téere la woon, loolu day wane ne boobu moom soppandiku nañ ci bu baax. Alxuraan foo lu wutee ñoom dinañ ci ñëw incha allah. Alxuraan moom làkk bi mu wàcce woon ba léegi mi ngi fi. Injil nag làkk mu wàcce woon fi ne kenn xamatu, kenn waxatu ko ci àdduna. Làkk bi ci gën a yàgg mooy grec bu njëkk boobu, li ñuy wax al yunaaniyal qadima, te boobu kenn waxatu ko. Moo tax fi ne soppi ko nañ lu mat ñeenti injil yoo xam ne benn bokk ci sa morom, ñeenti bible. Waaw, nga xam ne ci biir bible fi ne boo ko doon yër, ni ma ko waxoon keroog, dangay gis liñ ne Yàlla moo ko wax ak li Isa wax ak li nga xam ne moom la seen kilifa yi wax, lépp dañ ko jaxase. Am na ñoo xam ne ay gént daanaka, maanaam li ñuy wax Bolus mooy Paul, dégg moom daanaka boo gisee yim dugal ci christianisme kenn xamut nu mu toll. Jean Paul bu mag ma de bokk Jean Paul II moom yàggut, Jean Paul II moom ci ñii la, waaye Jean Paul mii ca ñi njëkkoon la bokk ci ginnaaw Seydina, yaakaar naa moo jur Seydina Muhammad. Waaye lu mën a xew ci Injil dañ koy askan yu bari ci moom yoo xam ne moo ko ci dugal daanaka. Mi ngoog muy dem rek. Kon daal nga gëm ne kon lislaam daal moo fi ne, moo folli yeneen diine yépp. Fi ne moom diine ji waaye nekk jurul lislaam jooje Yàlla du ko noonu. Loolu boo seetloo Sëriñ Tuubaa mu baax mi loolu la mu jàngal, loolu moom mooy lu wér. Wax na ne wa xatamal irsaala wa nadaara Bi man huda bi fadlihi ansaara bil Mustafa xayril wara Muhammadi salla alayhi bi jamil xummadi mubashiran wa mundiran wa qad atam amra risalati wa ahlaha xatam. Mooy Seydina Muhammad moom motal lépp. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal na tawfeex. Fekk am na benn laaj xanaa nu motalee ko, mën na ne guddal naa tey ji waaye yu am solo. Bismillah.
Waa Seydina Adama.
Waaw.
Dama dégg ñu ne, dama dégg ñu ne maam comme ñoom moom yorutoon comme ñoom jëmmi doomu aadama yi moom moo leen ëppoon daal. Daa dégg maam nit ñu njëkk ña.
Waaw.
Maam mu taxawaay bi dama dégg ñu ne taxawaay bi bu sori sori la yor.
Waaw daal waaw. Waaw, loolu de moom wax nañ ko, mel ne am na nag ay asar yu ci rot sax nag ne Seydina Adama tolluwut ak nit ñi, mel ne nit ñi itam day gën di wàññi ko. Loolu mel ne am na noonu, waaye loolu nag asar yi ci rot mel na ne am nay wax, maanaam du luñ sukkandiku daal. Yooyu xam nga moom du daanaka am ci lu wér, ndax israiliyaat dañ cee dugg bu wér-wér, moo tax israiliyaat dañ cee dugg. Ne tey dangay gis ci téere yi koy nettali yu demee noonu, mooy du ma ne waqaay nu ñu ko waxate, waqaa'ihu duxóor, badaa'ihu duxóor, téere yi nga xam ne moom ëpp naa sax xool moom, nga xam ne yaa ñuy nettali yi ci bari da xaaj boo ko xaaj ñetti xaaj fukk, maanaam boo xaajoon 100 xaaj 99 yow daanaka bari ñu wax yoo xam ne dafa rëy. Nee na ñooy nettali xeet yooyu, waaye ngir nga am ci lu wér fi ne moo jafe. Xadis yi koy yi nga xam ne moom lañ ciy wax itam yu ci bari yi ci sax daa bariwul, waaye moom mel na ne am na nag xadis yoo xam ne day junj loolu, dama ko cee teewlu, waaye mel na day junj ne nit ñi gënoon nañoo rëy, dañoo gën di wàññi ko. Loolu am na xadis yu koy tegtale. Bu loolu nag saxee nag dangay gis ne ñee moom dañu wax ne juróom maanaam 60 mètres la doonoon bi mu wàcc, moom la lañuy wax surtout na ziraaxam 60 mètres. Xam nga fi ne nit ñi léegi 2 mètres la ñu doon gën jaaree Abdou Diouf, ñoom nga xam ne ñoo gën a njool ci nit ñi. Maa ngi jégalu ci ku mel noonu, ñi gën a njool ay 2 mètres dañ ko wees. Ñu ne nag boobu aadama moom 60 mètres, xam nga 60 mètres moom kooku moom daanaka kooku xam nga loolu daal moo xam naa neexut a vérifier ndax am ci lu wér moo jafe, waaye mel na ni ëppoon nañ nit ñi moom, nit ñoom gënoon nañoo rëy moom, loolu am na waaw.
Moom dafa am benn tarixa boo xam maanaam seen sëriñ naan ab yonente la.
Boobu tarixa bu mu doon foo gis ci Sénégal?
Moom laay Waaw, Sénégal damay faral dégg ñu naan seen.
Ah, yow nag sëñ moom boo xasee ba tudd ay nit daal, waaw, yonente daal moom li ñu wax ci alxuraan mooy aay bi ma jàng léegi, mooy yonente moom Seydina Muhammad moo ci mucc, moo ci mujj. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina. Noonu lu ñuy jàng wa xaatama nabiyina, lu ñuy jàng noonu wa xaatama xaatam xaatima lañuy jàng noonu. Ñu jàng wars lu ñu jàng wa xaatima nabiyina, wa xaatima nabiyina ko insha allahu taala.
Waaw, li nga doon joxe ci maanaam doomu aadama bu ko comme médecin yi comme bu ñuy teree dara ni ñu ci farloo ci bàyyi ko yooyu.
Waaw.
Mais nag bis ma ci laaj léegi kon nit ñi léegi comme lu tax ndigali suñu borom maanaam li mu digale li mu tere maanaam mënuñu ko bàyyi, maanaam day tekk la maanaam seen ngëm moomu tut wala.
Waaw, loolu wér na waaw.
Waaw.
Loolu wér na. Léegi ngir àggale ci li sëñ bi doon wax rek, maanaam jëmmi yonent moom li wér mooy dootu wàcc ginnaaw yonent bi. Léegi nag am na nag ci biir lislaam ay kuréel yoo xam ne dañuy wax ne seen sëriñ yonent la. Loolu ba tey ñoom boo demee ci seen biir lu mel ne xaadiyaan ya masalan, xaadiyaan ya mooy bu ngeen seetantee dañuy gis genn góor boo xam ne am pulaar bu def nii, kooku fi ne xalifa benn tarixa la boo xam ne ba nga ca Inde, ñu di ko xaadiyaan ya, Mirza Xulam Ahmad mooy seen kilifa. Moom mi da wax ne moom mooy Isa mooy Mahdiyu, dégg nga, yëpp moom moo ko doon, te moom fu yaatu la fi ne, lu yaatu la. Waaye ñoom nag ñu bari ay téer lañ ak te mën a yëngu ci xam-xam. Tubaab yi ñoom lañ gën a favoriser itam, moo tax ñeneen leen tumaal ne ñoom tubaab yi leen créé. Waaye lu mën a xew ñoom dañ lay wax ne xaataman nabiyina wala xaatiman nabiyina tekkiwul ni moo ci mujj. Ñoom dañ ko am nuñ ko tafsiré noo xam ne bokkut ak li ñuy wax nii. Même ñi ngay wax nii itam boo demee ñoom it dañoo am lislaam ci lañu ne. Xam nga yonent beneen yonent ba pare itam nekkaat ci lislaam di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah, di julli def yëfi lislaam. Loolu ba tey Kenn mënu ko régal, daa mel ne wax ja rek lañ def, waaye indiwul mu ko indiwul lu bees. Dégg nga, kon yonent moom boo xam day ñëw indi sariya boobu, loolu moom du ñëw. Isa nag ñoom ci la ñuy tegtal daanaka, ñu bari ci ñoom boo gisee dañuy woote mahdawi ne mahdi lañ wala Isa, te Isa bu ñëwee moom ci biir islam lañ ne, moo tax ñoom gis ñu nekkaat ci biir islam. Waaye nag loolu nag ñu bari dañ ci jaar, xam nga ni ma wax rek, ñu bari dañ ci jaar ba ne ñoom ay yéefar lañ, waaye ginnaaw ñoom ñoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu, kooku sëñ bi jullit la wala. Léegi nag tur wee muy wax ginnaaw mi ngi koy firi rek di indi lay woo xam ne mas na ko dégg, woo xam ne day tegtal ne moom kii moom du yonent bu indi lu yees, loolu moom mas na ko jégal, maanaam am ci rafet ñoom yor dal, te fexe ba xamal leen nag murit gi nu yor, murit gi nu yor moom mooy mbir mi, waaye ñu bari xamuñu ko nag. Loolu rek laa jox, maanaam ñu mel ne des leen yee rek, waaye yonent moom dëgg-dëgg bu indi lu yees loolu du am insha allahu taala. Li sëñ bi waxit lu am solo mooy jëmmi nit ñi moom fi ne gëm nañ docteur yi, docteur yi lu mu leen wax rek dañ koy gëm. Gëm nañ science itam, mboolem lu science indi dañ koy gëm. Ne tey waa ñu yore ñuy wax wàllu jaww ji rek di wax taw beeg dina taw ak ne tey ñoom dañuy waxaale géej gi dana yéeg du yéeg, bi ne soo bu kenn nappi, kenn du nappi, parce que da nga xam ne géej gi daa yéeg, day yéeg, kenn du nappi borom gaal yi. Waaye li yàlla wax ni amuñ ci yàqin boobu. Loolu nag moom sikk la ci ngëm, maanaam ngëm nag day màgg, ngëm bu dëgëree dëgg-dëgg la yàlla wax moom ngay moo lay gën a wóor, dégg nga li nit ñi wax, te loolu mooy dëgg-dëgg ngëm dëgg dëgg. Yàlla na ko yàlla may, yàlla na ko yàlla may bopp. Maanaam ngëm daal moom wax dëgg yàlla rek fi nii moom jamono ji ñu toll ngëm woyof na lool, ngëm pas-pas yi woyof na lool, bànneex da ci dugg. Te suñu borom wax ne ñoom ñu ci bari ñoo wax ne topp dañuy jël bànneex def ko muy seen yàlla. Loolu mu bari lool ñoo xam ne yàlla seen yàlla mooy seen bànneex rek ak liñ bëgg. Loolu mu bari, yàlla ci yàlla musal. Waaye docteur yi ñoom li ñuy wax xëy na fi ne danañ ca bari loo xam ne dana demee nañ koy waxee, ndax lu ñu yàgg a seetlu la, yàgg ko gëstu ba xam ne nii lay demee, yàlla xamal leen ko, ñu boole ay mbir yoo xam ne boo ko jëfandikoo lii lay jur. Waaye yàlla mi nga xam ne moo boole yooyu yëpp nag, kooku sëñ moom moo gën a mat a gëm. Li yàlla wax itam dara du ci jaas moom. Ña ko gëm dëgg dëgg nag, ña ko gëm dëgg dëgg nag fi ne foo leen fekk yàlla dana leen defal tawfeex joo xam ne dañuy wute ñi ci des. Waaw, Sëñ Tuubaa mu baax mi foofu rek la wuteeg ñëpp, maanaam ngëm-ngëm moom mësta dem ci docteur. Sëñ Tuubaa mësta faju moom wax na ko sax, dem ci docteur loolu yooyu loolu bokkutoon ci mbiram, te moom mës nu ma jégal yàlla da ko nattu mësta wér boole ci. Waaw, yoo xam ne yaa kitaabul karimi anta xabibi wa xalidi wa qablu kunta tabibi bi wax na ba tàyyi ne docteur nasara, maanaam dafa jaay, bokk na ci mu jaayante mooy docteur nasara yi du ci du ko kii. Loolu sëñ passé boobu ku ci àggut na moom loolu neexut a àgg sax, waaye nag xam naa moom daal loola moom ku ci àgg yàlla dina la defal tawfeex joo xam ne moo lay wutale ñëpp. Yéen yàlla tawfeexal dëgg-dëgg ngëm daje Sëñ Tuubaa. Waaw, mas naa def ñaan yaakaar naa. A'uuzu billahi mina shaytaan.
Fii nag Europe dafa am dëkk yi daa mel ni Danemark dafa am jàkka joo xam ne ab jigéen moo fay jiite, te damay gis ay góor di fa julli, parce que seen France 24 laa ko seetaan ab documentaire. Est-ce que julli boobu noonu lu wér la?
Ca loolu koy wérul wax dëgg yàlla. Waaw, boobu moom du wax li sëñ bi wax ne moom jàkka joo xam ne jigéen dafay jiite. Loolu nag ci ñuy xeex lislaam, lislaam moom fi ne moom yàlla na ci yàlla def tawfeex, waaye lislaam moom seytaane ci moo ngemb kilifa tubaab yu bare bari ngir ñu xeex ko. Ni ñu ko wax ne am na léegi, te loolu doon tul benn, maanaam benn jigéen moo ko ñëkkoon def ca Amérique, ay fi ne dafa dem ba Europe ak fépp. Boo leen fekkee jigéen ñooñu fi duñ muuru, yu bon yi jigéen ñi toll nga sol, nga xam ne ma pant doy yi moom la ñuy sol, góor taxaw nit jigéen taxaw yi. Su ko dee ñu maanaam jàkka ji nga xam ne man yaakaar naa mas naa ci Su ñoom léeg-léeg ñu woo koo xam ne ab góor jigéen lay doon, nga xam ne moom day du ko nëbb, moom mu ñëw jiite fa. Xaw yooyu ñaawal derub lislaam la ak yàq derub lislaam. Te fi ne yaakaar naa Belgique la xaw ma am na fu mu doon ci réew tubaab bi, xaw ma Danemark xaw ma, waaye réew ma fi ne jàkka ja fi ne état bi moo koy garder.
Am Danemark Danemark.
Ñu wutal ay policiers yi leen di garder. Jigéen jooju nga xam ne man diglu naa ko, waaye moom fi ne fu mu jël ay garde corps lañ ko. Xam nga am ñoo xam ne dañuy bëgg a siiw, nga xam nga loolu te am ñoo xam ne dañuy bëgg a siiw, ginnaaw yow état bi da lay daal jàppale wutal lay garde corps, bu ko def di la fay weer, bu ko def foo nekk ñu ne am na ñoo xam loolu rek jaral na leen ko, waaye loolu ay caaxaan la. Ngir lislaam yi daal mboolem borom xam-xam lislaam yëpp maase nañ ci ne jigéen du jiite. Loolu maanaam fuqahaa yëpp ak ngir yëpp maase nañ ci jigéen mënta jiite sax ay jigéen, waxuma la ak ay góor. Waaw, am na nag ñoom ay subuhaat yu ñuy wax, mooy koo xam ne jigéen joo xam ne yaakaar naa xam ku mu doon saxaaba, soxna saxaaba yi, yonent bi da koo xam ne ko mën ngaa des ci kër ga di yaakaar naa jiite jigéen ñi si xale yi boobu ay xale xam nga xale yi nga xam ne maanaam ay gone yi 2 at ak 3 4 mu day leen ci këram di leen jiite ab saxaabi yi, ci loolu la ñuy mooy wane ne loolu kon te nga am mooy tax lii mën naa ne, waaye loolu ay caaxaan la daal. Yooyu daal ci bunt yi nga xam ne ñu ngi ko xeexe diine ji moom ci la bokk. Lislaam nag moom bunt yi ñu ko xeex fi ne bari na, ba ci nii ñee nga gis ca ay Syrie ñuy rey nit ñi terroriste yooyu, loolu ci ni ñuy xeexe lislaam ji la bokk, ak ñaawal deram ba kenn du ko bëggati. Bu gisee fi ne ñu bari di tub bi fi ne bari lool ci àdduna bi, même Sénégal bari na ñoo xam ne fi ne gëmatuñ yàlla daal. Dañ ci ne nii sax murid gi di tuddoo sëñ bi nangam, waaye dara gëmuñu, maanaam gëmuñu ne yàlla am na fen. Loolu phénomène bu doy war la fi, te loolu ku ko seetlu da nga am nit ñoo xam ne nga xam ne ñii yàlla ci boppam mën nañoo jaay posté wax lu kii, te fekk ñoom boo jëflante ñoom rek ci ngis ne ñii amuñu ngëm, maanaam gëmuñu yàlla ci moom, yàlla ci moom gëmuñu ne am na ak ëllëg gëmuñu ko. Loolu xorob mooy sax mën naa am sax ay sëriñ ñoo xam ne ñu jàppe sëriñ bi ñoo xam ne ci loolu maanaam gëmuñu mbir yooyu yëpp dara luñ ci gëm ni amul, ndax loolu it fa ne tawfeex la fi ne, te ñun tawfeex ji nga am ba gëm ne yàlla am na ni ak tegtal yi ñuy wax ne yii nii, loolu fi ne tawfeex la fi ne xam ko. Am ñoo xam ne yooyu xëy na àggul ci ñoom. Moo tax nag yàlla war tawfeex daal. Xam naa jullit ji moom li gën a war fi ne nii mooy fexe ba xamlewaat lislaam. Lislaam moom ñu ngi ko xalaat lii sëñ bi wax ci bunt yooyu la, mooy jigéen juy jiite ay ànd ak góor, ay nit ñoo xam ne góor jigéen lañu, ñoom dañoo dajale mboolem ñu bon ñi gën a bon rek ñu dajale leen ci jàkka ji ñuy wax ne jigéen ji mu wax ne boo ko gisee fi ne moom du muuru def dara, muuru moom daa wax ne moom bokkul ci lislaam. Waaw, bu ko dee sol ay pantalon ñëw taxaw, alxuraan mokkalu ci dara. Waa ji nga xam ne mooy góor jigéen bi mos naa ko déglu moom, waaye moom fatiha sax mokkalu ko fatiha. Nga ne xelam nag lay jëfandikoo, loo ko wax mu dugg ci xel wax yoo xam ne nee na yàlla araamalut léegi say góor ak góor, loolu yàlla araamalut yooyu caaxaan la. Xam nga mu ne yoo tey day wax ne yàlla araamalul say góor jigéen ak jigéen, yooyu xam ay caaxaan la yoo xam ne. Kon yàlla na yàlla defal tawfeex daal, yàlla yàlla defal tawfeex, yàlla yàlla sàmm lislaam ji te aar ko te def tawfeex nit ñi delluwaat ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo mujj jàngale lislaam itam la mu doon jàngale yàlla na ko yàlla dekkalaat te àggale ko ci àdduna bépp ba ñëpp xam yàlla, xam lislaam, xam lii tax a mucc daraja Sëñ Tuubaa. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa la yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu